Bii histoire nag mooy commencement wu vidéo bu nekk ci suuf di Zuna mi doon venger wul benn xaritu benn bakkanam da nga xam ni mujjoon naa am vengeance am. Wante balaa ñuy raconter histoire Zuna di koo xam ni dañ koy tooñ ba pare moo am ay pouvoiru jinne, dama leen di nettali lan moo tax mu nekk ku ñuy tooñ ba pare am ay pouvoiru jinne. Léegi nag mun nañ arrière ci 50 at at léegi. Bii nag ñaari dëkk la yu nekkoon ci guerre gu tar, maanaam jàmbaarloo gu mittee mitti sax. Benn dëkk bi ñu ngi koy woowee Omo, foofu nit ñee fa dëkkoon. Beneen dëkk bi ñu koy woowee Jomba, ñi fa dëkkoon mënuñoo wax ni ay nit lañ, maanaam dañ leen di tooñ. Jàmbaarloo googu li ko waraloon mooy ñi nga xam ni dañ leen di tooñ, seen dëkk bi dafa ndawoon lool. Ba pare temps yooyu ñoom ñi ngi tàmbalee di bëri. Nit ñi fu ñu dëkkoon yaatu woon na lool, ba pare des espace bu bëree bëri. Dëkk bi nga xam ni mooy Jomba di waa dëkk dëmm yi, ñoom joxuñu woon benn cër nit ñi, foog ni ñoom ñoo leen gën, ba luñ daan def seeni dëkk daanu ñu leen tàggu. Ñu bëgg leen a jaay doole, dagg ci seeni suuf ay hectares yu bëree bëri, ba pare tabax fa miir bu gudd pour bañ nit ñi dugg foofu. Te loo ci xamul, nit yooyu suñ bëggee dara ci seen dëkk dañuy ñëw tàggu leen. Te suñu yegsee ci biir dëkk bi, ñenn ñu nekk ci dëkk boobu dañ leen daan xool xoolu jéppi, ñi ci des di leen tuflil. Ñi nga xam ni dañ leen di tooñ, ñoom seen dëkk amoon na benn dex bu ngande. Nit ñi bañ bëggee xëcc dex gi pour seeni tool, bañ leen tàggoo ci loolu, ñoom dañoo bañoon. Ñaari village yooyu seen guerre bi mi ngi durer ci lu toll ci 16 at. Seen guerre mi ngi tàmbalee ci di xeexee ci ay jaasi, ay flèche at ay paaka, jeexee ci ay pistolet at ay char de combat. Mu nekkoon xeex bu yàgg lool, bu metti, ñu bari ñàkkoon ci seeni bakkan. Wante comme que nit ñi ñoo leen gënoon a bari, ba pare ëppale woon leen ay ngànnaay, ñu mujjee gañe guerre boobule. Ba nga xamee ni xeex boobu jeex na, ñaari réew yooyu def réunion, ñi nga xam ne ñooy dëmb yi bàyyi nit ñi ñu jëfandikoo seeni géej ak seen dex ak yeneeni affaire. Nit ñi daggal leen suuf gi gën a yaatu gu ñu sàccoon, ba pare signé jàmm ci ñaari dëkk yooyu. Ci dëkk boobu di Jomba, di dëkku ñi nga xam ni dañ leen di tooñ, amoon na benn waay bu ñuy woowee Dengo. Mu nekkoon benn dëmm bi nga xam ne dafa soxoroon torop, nit la gënoon a bañ ci lu nekk ci kaw suuf. Ndax ci guerre boobu ñàkkoon na ci jabaram ak ñaari doomam. Su daan toog ci néegam moom kase wéet, da leen daan xalaat di jooy, wante tamit di waat ne dina venger wu, maanaam dina leen fayul, naan dina faat bépp nit buy dox ci kaw suuf. Kii di Bengo nekkoon benn général bu doon jiite ay soldaar yu bari ci guerre boobule. Ba nga xamee ni jàmbaarloo googu jeexoon na, moom d'accordul woon ci jàmm jooju, ba pare daan ko ñaxtu fu mu toll. Booboog léegi ba nga xamee ni ay 2 weer jàll na, kii di Bengo dem giseeg premier ministre dëkk bi, wax ko ne ko nit yi instant yi bàyyeeku nañ, dañoo foog ni jàmm ji day continuer, fii lañ leen mën a bettee noot leen. Ministre bi tontu ko ne ko jàmm bu ñu am nii moo ñu arrangé, ndax ñu mën a liggéey ak nit ñi, te tamit dañoo signé ak ñoom ay contrat yu leer. Tey suñu respecté wul suñu kàddu attaqué leen, mun na indi guerre mondiale, te yeneen dëkk yu ñu wër yépp ñoom la ñuy jàppale, ndaxte respecté wuñu contrat bi. Kii di Benga tontu ministre bi ne ko xanaa danga fàtte ni ñun ñoo gën nit ñi? Man lenn rek laa leen yi gisee, ay xaraki nag dong lañ, ñoom ñoo ñuy dundal, xanaa danga fàtte loolu? Kii di ministre bi tontuwaat ko ne ko loolu ay wax yu yàgg la, sunu maam yi loolu lañu daan gëmloo, ñun ak ñoom benn lañ, lenn rek lañu utee muy lu ñuy dundee. Kii di Bengo mu mer lool, wax ministre bi ne ko depuis ba ma fi ñëwee ba léegi li nga fi wax lépp ay waxi ragal la, du yéen nee ngeen ci jàmm ngeen yi dox? Kii di Dengo fëgg dënn bi ne ko man Dengo duma mës a bàyyi tànk nit yépp faatuwuñu wala ñu doon suñuy jaam. Ministre bi moom it mu mer lool, mu wax ko ne ko man ministre la, daa am ni ngay waxeek man, te yow simple soldat bu ñuy jox ay ndigal nga koy def par force, loolu dong nga. Ba pare ne ko su ma déggee ñu ni faat nga benn nit rek, di nga am ay problème yu rëy a rëy. Kii di Bengo génn ci palais ba ak xol bu tàng jër, dem yoonam. Camp bi mu nekkoon ñu dàq ko, ne ko léegi simple citoyen dong nga. Mu gën a am lu ko metti. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 weer yooyu, Bengo dem gisanteeg ay jinne yu mag yi nga xam ne ay féticheur lañ. Mu wax leen ne leen moom puissance lay wër, maanaam kàttan ak doole gu bari pour mën a xeex ak nit ñi. Ba pare wax leen ne leen pare na, lu mu laaj dina ko ci def. Ñi nga xam ne ñooy jinne yi ñu wax ko ne ko sa doom ngay sacrifier. Kii di Bengo tontu jinne yi ne leen njaboot gi mu amoon yépp nit yi faat nañ leen. Jinne yi ree ko ba pare ne ko dina amaat beneen ci lu yàggul dara. Est-ce que nangu nga ñu sacrifier kooku? Kii di Bengo d'accord. Ñi nga xam ni ñooy jinne yi tàmbalee di ree ba pare di tari ay baat. Ba nga xamee ni ay 2 waxtu yooyu jàll na, ñu ni ko gis nga àll bu lëndëm bi, danga koy dox ba mu jeex, ba nga xam ni doo gisati benn garab. Dina am benn jigéen bi nga xam ni jinne la, defal lépp li nga mën pour takk ko mu doon sa jabar. Soo leen sëyee ba am doom nga faat ko. Soo defee loolu di nga am kàttan gu jéggi dayo. Jinne googu pouvoir bu mu amoon yépp dina ñëw ci yow. Kii di Bengo mu wax leen ne leen léegi nag sama doom ji dama koy indi ngeen sacrifier ko wala. Jinne yi tontu ko ne ko def nañ sacrifice bi ba pare, sa doom bi su juddoo dina manqué benn cër. Kii di Bengo def li ko jinne yi wax. Forêt bi ragal lu woon lool. Ay xaaju guddi muy dox moom kese ci digg àll bi. Ba nga xamee ni dox na ba génn biir forêt bi, mu jàkkaarloog benn jigéen bu rafet lool. Mu nekk ak moom foofu ay fan, dund ak moom mbëggeel, takk ko. Ba nga xamee ni dund na ak moom ci lu toll ci 3 at, mu am ak moom doom. Te doom ji ba mu génnee amul woon benn cër bu ko manqué. Mu nekkoon benn jigéen bu rafet, yaay ji tuddee ko Zuna. Kii di papa ji di Bengo, moom doom ju góor la bëggoon a am. Ba pare moom la foogoon ni lay am. Mu découragé lool, di wax ci xelam naan doom bu jigéen amul benn njëriñ. Mu toog ci lu toll ci 5 at. Kii di Bengo def ay pexem rey jinne bi mu takkoon. Mu toog ay 3 weer yooyu, pouvoir yi ko sëriñu jinne yi waxoon ne dina ko am, gisu ci dara. Mu delluwaat ci àll bu lëndëm ba pour gis jinne yooyu, wante fekku leen fa woon. Mu leeni seet ci lu toll ci 2 at ba tey gisu leen. Mu découragé lool. Kii di Bengo mu jël doomam ji yóbbu ko ci dëkk bu sori, jox ko yaayam pour mu yar ko. Kii di yaayu Bengo wax Bengo ne ko sa doom ji est-ce que doo ko yaral sa bopp, ndaxte man nit ñi dañ ma sonal lool. Ne ko 2 weer yu ne damay tuxu dem beneen dëkk, damay bañ benn bés nga soxla sa doom di ko seet te doo ko gis. Kii di Bengo tontu yaay ji ne ko kii duma ko mës a seet, daf may diisal rek, amaluma benn njëriñ. Ba nga xamee ni d'accord nañ ci kàddu, Bengo toog waxtaan ak yaayam ba pare dellu dëkkam pour seeti jinne yooyee. Kii di yaay ji nga xam ni ñu ngi koy woowee Tamu, mu dugal sëtam bi di Zuna école. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 8 weer yooyu, mère Tamu génn àdduna. Kii di Zuna tàmbalee di dund ay tolof-tolof. Ci biir dëkk boobu noonu mu dëkkoon, amoon na benn waay ak jabaram yi nga xam ni dañoo yoroon xaalis lool, ba pare nekkoon ay nit yu baax, seen alal ñu ciy jàppale nit ñu ñàkkoon ñi. Ñoom amoon nañ benn doom bu tudd Ana, moom it mu nekkoon xale bu rafet bu ubbeeku bu baax. Dëkk bi mu nekkoon ñépp a ko bëggoon. Ba pare école bi mu doon jàngee, xale yépp a doon rêver pour nekk xaritam. Moo ki nga xam ni mooy Zuna, ñoom ñaar ñoo bokkoon même classe. Kii di Zuna suñ daan génn récréation, moom da daan toog ci benn coin bi nga xam ni kenn newu fa, ku fa ñëw toog mu bàyyi la fa dem feneen. Amul woon benn xarit. Ñeneen ñi suñ daan génnee seen mburu di ndékki, moom da daan toog di leen xool, xelam nekk ci, wante da daan toog fi mu toog rek. Ba pare li nga xam ni mooy turam, élèves yi dañ ko ci daan tooñee, wante da daan toog fi mu toog noppi, du wax dara. Naan ko yow xanaa say waajur bëgguñu la, nit lan lañ koy xoolee di ko tuddee bopp. Kii di Ana mu seetlu ni heure récréation yi bu ñëpp di ndékki, Zuna day toog ci benn côté bu wéet te du lekk dara. Wante saay suy ñëw pour wax ak moom, Zuna day jóg dem feneen. Ci suba si ba nga xamee ni dem nañ jàngi, ñu def pause récréation, Ana bett ko ñëw ba ci moom, jàpp loxo bi, génnee ci saagam ay lekk yu neex jox ko Zuna. Heure boobu mënul woon bañ ndaxte mi ngi xiifoon lool. Zuna jël ko lekk ko ba mu jeex. Kii di Ana dollil ko ba pare toog di waxtaan ak moom. Depuis bés boobu ñoom ñaar ñu doonoon ay xarit yu mag. Kii di Zuna nga xam ni ba yaayam génnee àdduna boobu la gëj a dund mbëggeel. Papam daf ko bañoon ndax lim doonoon jigéen. Maamam bi nga xam ni yar na ko 8 weer daka daan dóor di ko gëdd fu mu toll. Mu dem ba foog ni ñëpp noonu lañ mel. Wante ba mu tàmbalee di ànd ak Ana si la commencé di wax, di ree, wante tamit di yëg ci xolam bànneex.
Ba nga xamee ni ay 11 at yooyu jàll na, kii di Zuna mi ngi dëkkoon ci kër waajuru Anna. Ñi nga xam ni ñooy ay parents wu Anna, ñoom dañ ko bëggoon def ko comme seen doom. Lépp li nga xam ni dañ ko daan defaral Anna, dañ ko doon defaral Zuna tamit, di ko jëndal ay yére yu cher, ay dàll, ay montre at lépp li nga xam ni rafet na. Ba pare weer wi su daan dee, ñu dugalal ko xaalis bu bëree bëri ci kontam pour mu si faj ay soxlaam. Kii di Zuna, ñi nga xam ni ñooy ay parents wu Anna, mi ngi leen doon woowee papa ak yaay, ba pare di woowee Anna jumelle. Ci dëkk boobu ñuy wax Jomba, kii di Bengo mujjee gis jinne yi mu doon seet. Mu dem wax ak ñoom ne leen kàttan ak pouvoir bi ñu waxoon da koy am su reyee jabaram, gisu ci dara. Ñi nga xam ne ñooy jinne yi tàmbalewaat di wax ay baat ay tuuti simili yooyu, ñu wax ko ne ko sa jabar avant muy génn àdduna, pouvoir gi mu yoroon yépp daf ko jox doomam jooju juddu. Ba pare ne ko instant yi pouvoir yi dafa nëbbu ci moom, soo bëggee ñu débloqué ko danga koy indi fii. Kii di Bengo dem ñibbi këram, jël téléphone am, woo yaay ji ba sonn jotu ko. Ba ñu xëyee ci suba si, mu jël saagam bu ndaw dem wëri ji yaay ji ak doom ji. Ci dëkk boobu di Moro, nga xam ni bés boobu la bésu anniversaire u Zuna. Ci biir université bi, Zuna di seet Anna pour ñibbi kër ga, wante gisu ko woon. Mu jaaxle lool ndaxte chaque week-end saay suñ daan wàcc, ñoom ñaar ñoo daan ànd. Mu mujjee dem moom kase kër ga. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir kër gi, mu dem ci salle ba pour nuyoo. Mu ubbi buntu bi, gis famille bi yépp ci salle bi, même Anna mi mu doon seet sax mi ngi woon ci biir. Ñu orné salle bi ba mu rafet, teg gâteau bu mag ci benn table. Ba nga xamee ni dugg na ci biir, ñëpp di ko tàccu, ba pare di ko souhaiter joyeux anniversaire. Zuna kontaanoon lool, xolam fees, mu tàmbalee di jooy. Lu tax mu doon jooy mooy que moom ba mu juddoo ba léegi kenn mësula ko feeteel anniversaire am. Kii di yaayu Anna ñëw lëng ko, jox ko paaka pour mu dagg gâteau bi. Kii di Zuna fomp rongoñ yi, xol bi féex, mu tàmbalee di ree. Mu kontaanoon lool ci njabootam bu bees boobu. Ba nga xamee ni ay tuuti weer jàll na, Anna ak Zuna, ñi nga xam ni ñooy seeni waajur, ñu may leen benn kër gu rafet pour ñoom ñaar bu nekk ci wetu université buñ doon jàngee. Benn bés ci seen kër gu bees googu, am benn paa bu ñëw foofu fëgg. Anna ubbil ko, mu ni ko Zuna lay seet. Mu entré ko ci biir salle bi, wool ko Zuna, bàyyi leen fa dem dugg ci biir néegam. Nakate paa boobu noonu mu ubbil, kooku mooy papay Zuna. Kii di Bengo mu wax Zuna ne ko ay ata ngi nii ma lay seet, gisuma la. Ne ko dama bëgg ñu ñibbi dëkk ba, fii du sa place. Yaak kii nga nekk ak ci kër gi bokkoo leen dara, ñoom ay nit lañ te yow dañ lay tooñ. Kii di Zuna tontu papa ji ne ko moom du ku ñuy tooñ, lu nit ñi di lekk rek lay lekk. Ba pare tegal ko ci ne ko yow mi nga xam ne nee nga dëmm nga, temps yi nga xam ne abandonné nga ma, nit yi nga xam ne danga leen a bañ ba pare xeeb leen, ñoom ñoo ma jël adopté ma, wan ma luy mbëggeel, ba pare defaral ma li ma kenn musula defal ci sama àdduna. Kii di Bengo mu mer lool, ba pare wax Zuna ne ko maa ngi dem, mais dinaa la xamal benn affaire. Gis nga sa njaboot gu bees gi, loo gis lu leen dal rek man la. Bengo génn kër gi dem yoonam. Kii di Zuna, ba nga xamee ni papa ji ñëw na ci kër gi ba menacé ko, mu toog ak ki nga xam ni mooy Anna, expliqué ko lépp, ne ko moom mi ngi jóge ci famille yu ñi nga xam ni dañ leen di tooñ. Loolu ba mu ko xamee yàggul, te paa boobu noonu ñëwoon fi démb ci guddi papaam la. Nee na ko mu dem ñibbi dëkk bi mu jóge woon, su ko deful dina sonal sunu papa ak sunu yaay. Ba pare ne ko moom il faut que mu dem pour waa famille bi mën a am jàmm. Kii di Anna tee loxo Zuna ba pare ne ko sa papa même lu mu la wax su dee dëgg la, même su dee doo nit, loolu man lijjantiwuma ko. Ne ko su ma la xoolee man lenn rek laay gis ci yow, mooy seex bu ma bokk ak ndey ak baay. Leneen lu ci am nag ñu xam ni ndogalu Yàlla la. Dama bëgg nga toog fii ci sunu wet, lem su ñëwee ñu bokk ko naanandoo ko, su kaani ñëwee ñu bokk ko toog muñ. Kii di Zuna kontaan lool, lëng Anna di jooy, Anna di ko nax. Ba nga xamee ni toog nañ ay 8 fan yooyu, Anna ak Zuna nekk ci salle bi di waxtaan di reetaan. Am ku woo Anna ne ko papaam ak yaayam dañoo def accident bu méttee métti, ñu far génn àdduna. Ba nga xamee ni ñoom ñaar yëg nañ nouvelle bu naqari boobu, seen kaf giñ doon kaf ak ree giñ doon ree nekk ay jooy. Ñoom ñaar ñu amoon lu leen metti lool. Ba nga xamee ni dëjal nañ seen papa ak seen yaay ba pare, ñu teg ci ay 3 fan yooyu, mu am benn waay bi nga xam ne mooy avocat wu seen ñaari waajur yi génn àdduna. Mu ñëw ci këru Zuna ak Anna. Zuna dalal ko ci salle bi ba pare muy dem bay génn, Ki nga xam ni mooy avocat bi ne ko: "Yéen ñaar ñëpp laa soxla." Ñoom ñaar ñu toog ak moom ci salle bi, tàmbalee def seeni waxtaan. Ki nga xam ni mooy avocat bi, ñu koy woowee maître Bo, mu wax leen ne leen seeni waajur waxoon nañ ma ni ma bés bu ñu génnee àdduna ma wax leen miraas bi nan lay demee. Mu ni leen seen waajur am nañ lu toll ci 27 entreprise. Ana day jël 14 yi, Zuna jël 14 yi. Lépp yu ñu yore woon ci ay kër, ay oto ak xaalis, nee na woon yéen ñaar yéen a koy séddoo, ku nekk tolloog sa morom. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 7 fan yooyu, kii di Bengo di papay Zuna ñëwaat ci kër gi. Mu wax Zuna ne ko dafa soxla tuuti ci deretam. Ne ko: "Faat naa ñi nga xam ni moom nga waxoon ni ñoom ñooy sa papa ak sa yaay. Soo bañee dinaa faat kenn ki nga xam ni moom rek moo la dese, muy Ana." Kii di Zuna jël paaka ci waañ bi, dagg loxoom, jël coton fomp ko ba mu set, jox ko baay ji. Ba pare ne ko: "Xawma looy doyee lii, wante bëggatuma la fee gisati." Kii di Bengo jël coton bi dugal ko ci poosam, génn dem yoonam. Bengo di dox ci mbedd mi, muy sentir ni am na ku koy topp. Mu ñëw ba ci benn demi pas, poñe ko, buux ko ci benn miiru kër, ne ko: "Lan moo tax nga may topp?" Paa bi ne ko: "Kon xàmmee woo ma? Pourtant ba ngay takk sama raq, seen jouru mariage maa ngi woon foofu." Bengo ne ko: "Waxuma loolu, yow la kan?" Demi paa bi tontu ko ne ko: "Maa ngi tudd monsieur ak pa." Ba pare ne ko: "Danga foog ni xamuñu li nga def. Sama raq bu jigéen bi nga xam ni dama ko bëggoon lool, nga ñëw nax ko, sëy ak moom ba mu am doom, nga faat ko." Kii di Bengo dindi poñe bi ne ko: "Li ngay wax ni xawma ci dara, dama bëgg nga bàyyi ma, bul ma toppati." Ba pare jël benn oto dem yoonam. Kii di monsieur Akpa di xool oto Benga bi di dem, mu tàmbalee di wax baat yi naan: "Non, dëgg la, fàtte nga ma nag, ndaxte soo ma xamoon di nga xam ni fépp foo mënti dem mun naa la fa fekk ci ay simili yu néew." Kii di monsieur Akpa jubali ci kër Zuna pour xool jarbaatam bi nan la toogee. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir kër gi, Zuna entré ko ci salle bi. Monsieur Akpa tàmbalee di waxtaan ak moom. Mu expliqué ko ne ko mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Ba pare wax ko lépp li nga xam ni papaam def na ko yaayam. Boobu fekkoon na ni Zuna mi ngi meroon lool ndax papa ji num koy menacé. Mu yuuxu nijaayam ne ko mu génn kër gi. Kii di monsieur Akpa jóg jox ko benn carte visite, ne ko: "Heure boo ma soxlawee rek, soo ma woowee dinga ma jot." Ba pare génn dem yoonam. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay 8 fan yooyu, Zuna ay 22 heures yooyu mu nekkoon ci néegam moom kese di nelaw. Ba nga xamee ni ay 23 heures jot na, ay tànkam tàmbalee di metti metti bu jéggi dayo. Ba nga xamee ni ay minuit yooyu jot na, tànk yi déformé wu, maanaam mu soppaleeku nekk ay tànki fas. Mu nekk di yuuxu ci biir néeg bi, jaaxle lool, xamul lu ko dal. Ba nga xamee ni ay 3 heures du matin yooyu jot na, mu jug ci lal bi pour xoolaat tànk yi, wante bët yi gisul dara. Muy toxoñ bët yi pour mën a gis, dajul li nga xam ne mooy boppam, maanaam dafa nekkoon benn nit bi nga xam ne amul woon bopp. Mu gën a waaru, bëgg a yuuxu, wante tamit bëgg a jooy, wante munu ci woon benn. Mu jaaxle lool, xamul lu muy def, muy dox ci néeg bi di mbëkk bagage yi. Ba ñu xëyee ci suba si, mu nekkaat nit normal. Mu toog ci salle bi di xalaat li mu jot a dund biig ci guddi. Mu tàmbalee di jooy naan àddunaam yàqu na. Kii di Ana ñëw fekk ko ci salle bi muy jooy. Mu laaj ko lu xew ba sonn, wante Zuna waxu ko dara. Ba nga xamee ni toog nañ ay 4 waxtu yooyu, kii di Zuna dem ci néegam, jël benn valise, tàmbalee di dugal ay yéreem pour jóge kër googu. Kii di Ana ñëw fekk ko fa, téye loxoom, ne ko: "Fan nga jëm?" Zuna tontu ko ne ko: "Même su ma la expliqué woon sax doo comprendre, bàyyi ma rek ma dem balaa ma lay indil ay problème." Kii di Ana jël yére yu nekkoon ci valise bi, sotti ko ci kaw lal bi, ba pare ne ko: "Sunu papa ak sunu yaay génn na àdduna, ñu am naqar lool, ba pare wéet. Yow rek nga dese ma ci famille, nga bëgg ma abandonné. Su dee dama am lu ma la def, nga wax ma ko, ma jéggalu la." Kii di Ana tàmbalee di jooy jooy yu metti. Kii di Zuna jël benn mouchoir, fomp ay rongañu Ana, téye loxoom, toog ak moom ci lal bi, tàmbalee di ko expliquer li mu jot a dund ci guddi googu, ne ko: "Duma la mës a trahir, te tamit duma la mës a abandonné. Soo gisee ma def nii, dama lay bañ a jombar rek moo tax." Kii di Ana mu wax Zuna ne ko pour bu mu dem, mu toog ak moom ci kër gi, te li ko dal ni ndogalu Yàlla dong la. Mu xamal ni ko ni munu koo jombal. Ci même jour bi, ba nga xamee ni ay 23 heures yooyu jot na, Zuna tànk yi tàmbalewaat di metti.
Ay 3 heures du matin yooyu, tànk yi soppaleeku nekk ay tànk fas, ba pare mu ñàkk li nga xam ni mooy boppam. Ana ñëw fekk ko mu am melokaan bu ragal, wante moom ragalu ko woon. Mu ñëw ba ci moom, longu ko, di ko nax, naan ko: "Maa ngi sawet, dara du xew." Kii di Zuna kott ko bu baax. Ñoom ñaar ñu nelawee noonu, ñuy dundee noonu. Ñoom ñaar nëbbante wuñ woon dara. Ba nga xamee ni teg nañ ci 22 fan, kii di Bengo woo Zuna ne ko: "Dama bëgg nga fekk ma ci dëkk bi léegi léegi, soo bañee ma faat ki nga naan sa seex la." Kii di Zuna tiit ba coupé téléphone bi. Bengo woowaat ko téléphone, mu jël ko. Papa ji ne ko: "May naa la 3 fan, su ma la fi gisul di nga ñàkk sa seex boobu." Ba nga xamee ni wax ak naag moom ba coupé téléphone bi, tiit lool, xamul lu muy def. Mu toog ci fauteuil bi, tàmbalee di bind benn bataaxal. Ba nga xamee ni pare na, mu jël lettre bi teg ko ci néegu Ana, jël benn valise bu ndaw def ci ay yéreem, génn dem pour wuyu papa ji. Ba nga xamee ni ñëw na ba ci arrêt bus bi, mu woo papa ji pour laaj ko dëkk bi fan la ne. Bengo expliqué ko lépp. Kii di Zuna, ci ay simili yu néew, mu téléporté wu nekk ci wetu papa ji, maanaam seen dëkk ak dëkk Bengo nga xam ne 2 fan la oto di ko daw, mu seey jàkkaarloog moom ci ay simili yu néew. Kii di Bengo, ba mu ko gisee dafa tiit. Ba pare kii di Zuna di xulloog moom, wax ko ne ko: "Balaa ngay def sa yii nii, danga may tàggu." Ne ko: "Oto laa bëggoon a jël, bëgg a xalaataale ci yoon bi bu baax, ngay def sa affaire xërëm yi, foog ni mën nga ma tiital." Kii di Bengo ree ko ba pare ne ko: "Man kay defuma dara. Lii nii xew nii dafa bokk ci say pouvoiru jinne. Ku la xool xam ni maîtriser goo ko, wante dinaa la booleeg ñi nga xam ne dañ lay jàngal ba nga maîtriser lépp, ma mën a venger wu ba pare bàyyi la nga dund sa dund." Kii di Zuna tontu ko ne ko: "Pouvoir bi ma am nii, bëgguma ci dara. Lan moo tax munoo def ay pexe jël ko, nga bàyyi ma tout tranquillement?" Kii di Bengo tontu ko ne ko: "Su ma amoon ku mën a def loolu, def naa ko bu yàgg. Même su dee danga siy ñàkk sa bakkan, dinaa ko def ngir mën a am sama vengeance pour sama njaboot gi nekk ci seen bàmmeel mën a tàlli." Kii di Bengo yóbbu ko ci jinne féticheur yi pour ñu jàngal ko nan lay mën a utiliser ay pouvoir am. Ci dëkk bii di Moro, Ana ñibbisi dem ci néegam, mu gis bataaxal bi ko Zuna bind, mu jël ko toog ci kaw lalam di ko liir. Lettre bi ñi ngi ci bindoon: "Ana, maa ngi dem dëkk ba pour xool ki ma mën a faj, dindi lii nekk ci man. Su ma wéree rek dinaa ñëwaat, ñu dund sunu dund. Bul inquiété wu, maa ngi ci jàmb." Kii di Ana te lettre bi, kanam gi triste, mu jaaxle lool. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaines yooyu, ci université bi ci la Ana xamanteeg Gojo. Kii di Gojo jóge woon benn village ñëw ci ville bi, nekkoon ku ñàkk lool, nga xam ni liggéey na dajale lu toll ci 10 at pour mën a jàngee ci université boobu. Kii di Ana, commencement bi moo Gojo dañoo nekkoon ay xarit. Ba nga xamee ni Ana xam na situation am, moom ak yaayam, mu jëndal leen kër gu rafet ci biir ville bi, may leen ko. Ba pare chaque weer bu dee mu leen di jox xaalis bu takkoo takku. Ñu teg ci ay fan yu néew, ñoom ñaar ñu tàmbalee di génn. Ana bëggoon ko lool, wante kii di Gojo bëggu ko woon. Moom daf ko toppee woon na xaalisam. Mook yaayam ñuy def lépp lu ñu mën pour jël xaalisu Ana. Kii di Ana, comme que moom dafa baaxoon lool, ba pare foog ni ni mu mel la ñëpp mel, mu wóolu ko woon trop. Mu jël ay information wu compte bancaire am jox ko Gojo. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn weer yooyu, mu dem ci benn boutique def ay shopping am, jënd ay yére ak ay dàll yu cher yu bëri. Mu dem ba ci jaaykat bi, jox ko carte bancaire am pour mu jël xaalis bi. Waa ji ne ko compte bi amul dara. Mu jaaxle lool, mujjee bàyyi lim doon jënd, dem ci kër gi mu may Gojo ak yaay ji. Mu ñëw dugg ci salle bi, fekk yaay ji toog, mu nuyu ko. Yaay ji fayee ko bakkan ba pare ciipatu ko. Mu ni ko: "Ana Gojo?" Yaay ji ne ko mi ngi ci néegam. Ba nga xamee ni dugg na ci biir néeg bi, mu gis Gojo nekk fa ak beneen jigéen. Mu waaru lool, am lu ko metti. Ba pare mu wax Gojo ne ko: "Ana sama xaalis bi nekkoon ci banque bi?" Kii di Gojo tontu ko ne ko: "Yaa ma waxoon lu ma soxla ci xaalis mun naa ko fa jël. Léegi dama amoon benn projet, ma jël xaalis bi nekkoon ci compte bi yëpp dugal ko fa." Kii di Ana ne ko: "Bugguma yegg ak yow police, jox ma sama xaalis." Yaayu Gojo dégg coow li, mu ñëw dugg ci. Mu wax Ana ne ko: "Instant bi ñoo la ëppale xaalis. Soo porté plainte ba ñu yóbbu ñu juge, mun nañ fay avocat yu bari gañe xeex bi. Mun nañ wax juge bi yaa ko jox information compte bi ba pare may ko xaalis bi yëpp." Kii di Ana Kanam gi triste, mu tàmbalee di jooy, sukk foofu di leen saraxu pour ñu jox ko sax as tuut ci xaalis pour mën see dund. Yaay ji di ko ree. Gojo woo garde yi, ñu jël ko génnee ko ci biti. Mu am lu ko metti lool, muy woo Zuna pour wax ko ko, wante jotu ko woon. Mu wéet lool, am naqar. Ba nga xamee ni ay 2 weer jàll na, kii di Ana mu feebar. Médecin yi xamal ne ko li ko dese pour mu dund bëreetul. Mu dem ci këram, woo avocat am, mu wax ko ne ko bés bu ma génnee àdduna, dama bëgg lépp li nga xam ni dese naa ko ci ay bien, comme kër yeeg entreprise yi ma yore, nga joxal ma ko Zuna. Ci dëkk boobu ñuy wax Jomba, kii di Zuna mokkal xam ni muy utiliser pouvoir am. Kii di Zuna dem ba ci papam di Bengo, mu wax ko ne ko wax ma kan moo la tooñ, ma jombal ko, dem yeggali sama vie fële ca Ana. Kii di Bengo génnee benn këyit bu mag bi nga xam ni plan wu dëkk Omo la. Mu won ko këyit bi ba pare ne ko dama bëgg nga rayal ma ñu nekk ci dëkk bi yëpp, kenn bu mu des. Soo paree nag ma bàyyi la nga dund sa vie. Kii di Zuna tiit, xool papa ji ne ko yow est-ce que wér nga? Pour man daa am kenn ku la def lu la metti, nga bëgg a venger wu ci moom, nga naan ma pour ma faat ñi nekk ci dëkk bi yëpp. Ba pare ne ko bëggoon naa la sauver, wante nanguloo changer. Kii di Bengo xool ko ñàngal, ne ko sauver ma ci lan? Zuna ne ko toogal rek, léegi ñu yegg si. Bés ni ki tey jot na nag nga fay lépp li nga def ci lu bon. Duma la ko nëbb. Bés bi ma waxee dinaa am ñi ma la booleeg pour ñu jàngal ma nan laay def ba maîtriser sama pouvoir bi, dama kontaanoon lool. Ne ko boobu tegoon naa samay plan ba pare. Dama ne woon su ma demee ba mën a jëfandikook samay pouvoir, yow laa siy njëkk a faat, ndax li nga ma def ci lu bon bëri na lool. Zuna ne ko faat nga sama waajur wu jigéen, may dund dund gu metti, Yàlla jàppale ma ba ma amaat yeneen waajur yu baax, nga faat leen. Ñu ni déet waay, nga continuer di ma menacer, naan ma dangay faat sama seex bi nga xam ni moom rek laa dese ci àdduna bi. Ñu jekki-jekki ñaari jinne yu ñàng nekk ci ginnaawu Bengo, ne ko jot na nag nga fay li nga def. Danga rey sunu raq di jinne bu gënoon a baax ci jinne yi, bëggoon nit ñi, bëggoon la, nga trahir ko, faat ko. Kii di Bengo fu mu daw jinne yi koj ko, jinne yi jàpp ko, seey ak moom, yóbbu ko. Kii di Zuna dem ci àll ba, mu gis jinne yi ko sacrifié woon, mu wax leen ne leen dafa bëgg ñu dindil ko pouvoir bi mu yore. Ñi nga xam ni ñooy jinne yi ne ko munul nekk. Zuna ne leen chaque minuit sama bopp day taqalikook sama baat, mu dem duma ko gisati. Dama bëgg ngeen dindil ma loolu. Jinne yi ne ko munuñu koo dindi. Kii di Zuna mer lool, jekki-jekki asamaan si lëndëm ñuul kuk di dëndu dënnu yooyu rey jinne yi ko sacrifié woon. Ba nga xamee ni rey na jinne yi ba pare, mu ni pare na ci dëkk bi, xelam nekk ci Ana. Ci noonu rek mu seey nekk ci wetam, wante ni mu gisee woon Ana mu naqari ko woon lool. Ba pare tee ko di jooy, naan ko lan moo la dal, lan moo la def lii? Kii di Ana nettali ko li ko Gojo ak yaayam def lépp, ba pare bët yi gëmb, mu génn àdduna. Kii di Zuna mer lool di jooy, nekk ci saal bi di xatraayu naan xawma Gojo, xawma yaayam, wante li ñu def sama seex bi dinañ ko rëccu bu baax. Kii nag benn waay la bu ñu woowee Gojo. Mu nekkoon benn góor bu jantal bu rafet. Foo ko daan fekk mi ngi ci saal yi di entraîner. Moom amul woon liggéey, te pourtant mi ngi dëkkoon ci kër gu mag gu luxe, yore woon oto bu cher, di sol ay yére yu cher. Ba pare ci compte banque am mi ngi fa yore woon alal gu bëree bëri. Moom foo ko daan fekk mi ngi ci soirée de gala yi nga xam ne ay borom alal rek ñoo fay daje. Mu dem toog benn ruq bi nga xam ne kenn du ko gis, mu tàmbalee di jàngat jigéen yi am xaalis yi fa nekk, maanaam di xool ban genre jaaro lañ sol, di xool seen marque sac yi ak montre yi. Su demee ba nga xam ne gis na ki ci ëpp xaalis, mu dem ba ci moom, charmer ko, doxaan ko, nekk ak moom, witti ko ba desatul dara, mu bàyyi ko dem seeti ji keneen. Moom su daan soxla xaalis du dem jël ci compte banque am. Dafa yoroon benn kaye bi mu bindoon numéro jigéen yu am xaalis ba pare am jëkkër. Da leen di woo ñu jox ko lépp lu mu soxla. Bés bu sàkk dina xool ci kaye boobu benn numéro, woo ko, ñu daje ci benn hôtel, mu fanaan ak moom. Soxna soosu jox ko alal gu bëree bëri, mu xëy fajar dem yoonam. Kii di yaayam ñu koy woowee Mama Ule, moom mi ngi dëkkoon ci kër Gojo. Ba pare da ko daan encouragé pour mu dem seeti ji jën yu gën a mag, maanaam mu dem xooli ji jigéen yi gën a am xaalis. Kii di Mama Ule moom dafa kontaanoon lool ci dundu gim doon dund moom ak doomam ji. Lu ci bëri moom mooy def ay gëstuwam, xool jigéen yu am alal yi fu ñuy daje, mu dem wax ko doomam bii di Gojo. At yi jàll yëpp Gojo génn ak naag jigéen yu bëree bëree bëri, Soxna yooyu jëloon ko en charge, di ko daan jox xaalis, di ko daan jëndal lépp li nga xam ni soxla na ko, ba pare di ko daan fayal bépp facture. Loolu taxoon muy dawal oto yu cher yu mujjee génn, yore këram bu ngande bu rafet. Ci kuuru jardin bi mu rangale fa ay oto yu bari. Kii di Gojo, saay su dalee ci soxna bu gën a am xaalis ba mu jox ko alal gu bëree bëri, mook yaayam dañ daan kontaan lool di ko feete. Ba si di dem, xaalis bi nekk ci compte banque bi di yéeg. Kii di Gojo su daan nelaw, message u virement wu bancaire yi ñoo ko daan yee. Mu jóg di manipuler portable am, bég lool. Ba nga xamee ni ay weer yu bari jàll nañ, Gojo xool coffre-fort bu nekk ci néegam, amul dara, mu waaru lool, taal otoom dem ci biir ville bi. Mu gis benn boutique bu ñu bind Luxury, muy jaay ay matériel de marque yu cher lool. Ba pare mu gis ci buntu bi ay oto yu gaare yu rafet yu gën a cher oto yi mu yore. Kii di Gojo am mbégte lool, ba pare di ree, di wax ci xelam naan dina am ay dof yu bees yi nga xam ni mun na lekk seen xaalis. Comme que préparé wul woon lii, mu dugg ci otoom dem ñibbi, toog ak yaay ji, waxtaan ak moom. Ñoom ñaar ñu tàmbalee def seeni plan. Kii di Gojo, comme que buggul woon laal xaalisam bi nekk ci banque bi, tàmbalee di woo meer yi am alal yi, ne leen dafa soxla xaalis pour ñu dugalal ko dara. Ba nga xamee ni toog na ay 3 fan yooyu, kii di Gojo dajale xaalis gu takkoo takku, jënd ci oto bu gën a cher fuuf yi mu yore këram, jëndaale ay yére yu gën a cher, ay montre de marque ak ay parfum de classe. Ci ginnaaw suba si mu solu ba rafet, parfum wu, yore portable bu cher, ba pare dem ci boutique boobu ñuy woowee Luxury. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir boutique bi, mu taxaw fu sori jàkkaarloog ñoom di ñiit boroom xaalis yi. Mu gis ay soxna yi nga xam ne dañoo ànd ak seeni doom, ñii ànd ak seen jëkkër, ñii ànd ak seeni xarit, ñi ci des ànd ñoom kase. Mu jël tempsam xool soxna yi nga xam ne ànd nañ ñoom kase, ba pare sol ay yére yu cher, montre bu cher ak ay dàll marque yu cher. Ba nga xamee ni pare na seetloom, mu tànn ci soxna yooyee kenn ku rafet, ba pare kooku danga koy xool rekk xam ni boroom xaalis la. Kii di Gojo romb soxna si, xaw koo fel, ba pare daaneel benn montre bi muy yoroon. Soxna si sukk for montre bi, ba pare di ko jéggalu rek. Ba nga xamee ni soxna si for na montre bi ba jox ko ko, Gojo sant soxna soosu, ba pare laaj ko turam. Soxna si wax ko ne ko mi ngi tudd Zuna. Gojo xool ko xaw a waaru, ndaxte Zuna ci seen làkk mooy bopp. Gojo ne ko: "Yow at ni nga mel rafet lool, lan moo tax say waajur di la tuddee bopp?" Kii di Zuna tontu ko ne ko: "Samay waajur dañ ma tuddee bopp ndaxte owma bopp." Kii di Gojo ree ba sonn, ba pare ñoom ñaar ñuy ànd di ree. Kii di Gojo ba nga xamee ni ree na ba noppi, mu ni ko: "Yow ku neex nga, maag yow dinañ mën a ne." Ñoom ñaar ñu joxante seen numéro, ku nekk dem sa yoon. Ba pare bés bu sàkk ñuy waxtaan ci WhatsApp. Ay weer yu bari jàll, ñoom ñaar ñu miinante woon lool. Soxna si seetsi ko, mu présenté ko yaayam. Ñu tegaat ci ay bés yu bari, Gojo wax Zuna mu invité ko këram pour mën a xool ndax juumul ci moom. Est-ce que dëgg-dëgg ku am la? Est-ce que instant yi nekkul di perte temps am? Kii di Zuna d'accord pour mu ñëw këram. Ñu xëy ci suba si, Gojo dem seeti ji ko. Wante ba mu yegsee ci buntu kër gi, dafa waaru lool. Kër gi ngande woon na, wante tamit rafetoon na lool. Mu dugg ci biir ci jardin bi, gën a waaru. Piscine bu yaatu bu rafet, am ay oto yu luxe yu cher yu mu rangale ci kuuru jardin bi. Kii di Gojo, lu muy gën a xuus ci biir, di gën a gis ay matériel yu rafet yu cher. Kii di Zuna, ba mu ko gisee dafa kontaanoon lool moom it. Mu dalal ko ci salle bi, toggal ko mu lekk ba suur. Kii di Gojo mi ngi tiit di xool li ko wër. Salle bi rafetoon lool. Mu tourné ci Zuna ne ko: "Est-ce que mun naa laa laaj benn question?" Zuna ne ko: "Waaw." Gojo ne ko: "Fan nga jëlee xaalis bu bari bi ak at yi nga am nii?" Kii di Zuna tàmbalee di jooy jooy yu metti. Kii di Gojo wax ko ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax su dee dama wax lu la metti." Zuna tontu ko ne ko du question bu mu ko laaj moo tax mu jooy, wante ñi nga xam ni ñooy ay waajuram, nga xam ni ay borom alal yu mag lañ woon, ñu def accident bu méttee metti, génn àdduna. Mu ni ko question bi nga may laaj, loolu la may fàttalil. Ba pare ne ko ba nga xamee ni ay waajuram génn nañ àdduna, ñu bàyyil ko fi ay milliards yu dul jeex. Kii di Gojo, ba nga xamee ni déglu na histoire Zuna ba pare, mu am mbégte lool, naan ci xelam soxna yi mu mësa triande ci alal yépp, Zuna moo leen ëpp xaalis 100 000 yoon. Mu gën a bég di ree, di wax ci xelam naan Na jën bi gën a mag ci jën yi. Su demee ba triande soxna si di Zuna, day bàyyi benn yoon lim daan def, tàmbalee projet am ba pare nekk ci boppam. Kii di Gojo absenté, xel bi nekkatu fi, mu nekk di rêver. Zuna tàpp ko ne ko baa jàmm. Gojo mel ni ku doon nelaw, ñu yee ko, mu tëb wax Zuna ne ko maa ngi jégalu bu baax, dama nekkoon di xalaat sa histoire, dafa daw yaram lool. Ba nga xamee ni pare nañ seen waxtaan ñoom ñaar, kii di Gojo tàggatoog moom ñibbi dem këram. Ci yoon wi mu kontaan lool, yàkkamti yegg kër ga wax ko yaayam. Ba nga xamee ni Gojo yegsi na ci këram, mu toog ak yaay ji wax ko nouvelle bu neex bi. Ñoom ñaar ñu am mbégte lool, di naan boisson, di fecc, di reetaan. Ba pare yaay ji wax ko pour mu fàtte jigéen yu mu jot a génnal yépp, concentré wu ci Zuna. Su demee ba nga xam ni téena alalam gi yépp, mu doog a dellu si ñoom. Ba pare yaay ji dollil ko ci ne ko defal lépp li nga mën pour takk ko, noonu rek ngay amee li nga bëgg ci moom. Kii di Gojo mu wax yaay ji moom bëggul Zuna, alalam rek la ko toppee, ne dina def lépp lu mu mën pour jël xaalis bépp bu mu yor, ne loolu idée bu baax la, ne day def li ko yaay ji wax. Kii di yaay ji ne ko soo demee ba nga xam ni witti nga ko ba mu set, deseetul dara, bu boobaa mun nga ko fase nekk ci leneen. Ba nga xamee ni Gojo ak yaay ji dëppoo nañ ci kàddu, kii di Gojo tàmbalee di def ay plan wam pour Zuna gën koo nopp. Mu tàmbalee di ko jëndal ay lekk yu baax, ay matériel yu cher, ay sac ak ay dàll yi nga xam ne ay marque yu cher lañ. Benn bés kii di Gojo dem seeti ji Zuna ci këram, nekk fa di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di ree ba ay guddi, xoolul heure bi. Kii di Zuna ñaan Gojo pour mu fanaan fa ba suba. Gojo nangul ko loolu, ñu continuer di waxtaan ba yenn heure yi. Nu ñuy waxtaanee noonu di ree, Zuna wax Gojo ne ko ban heure a jot nii sax? Gojo ne ko minuit moins 10. Zuna tiit lool, ne bërët daw dugg ci néegam, sàng tànk yi. Kii di Gojo fekk ko ci ba ci néeg bi ne ko lan moo xew, lu tax ngay daw nii, ba jàmm? Zuna tontu ko ne ko suba dama fàtte ni dama war a am fu ma teel a dem, ne ko maa ngi jégalu bu baax su dee dama laa tiital. Kii di Gojo ne ko amul benn problème, comprendre naa la. Ba pare ñëw tëdd ci wetam, mu wax Zuna ne ko yow tàngaay bi ngay sàngu ba jàmm? Wante kii di Zuna tontu ko woon ci loolu, yeneen wax la ko doon wax. Ba nga xamee ni ay 3 heures du matin yooyu jot na, kii di Zuna sàng yaram gi yëpp, Gojo ñëw ba ci moom bokk ko, ba pare di ko laaj pour ñu sëy ñoom ñaar. Zuna bañ ba tëdd ci suuf, dugal bopp bi ci sàngukaay bi ne du ko génnee. Kii di Gojo mujj kaa bàyyi, fay lamp bi, tëdd nelaw. Ba nga xamee ni tàmbalee na di nelaw, mu commencé di gént ay gént yu ragallu. Kii di Gojo yeewu ay fajar dem ñibbi këram, mu toog ci néegam waaru lool ci lu mu jot a dund ci kër googu. Mu dem ci yaay ji, mu wax ko ne ko ñu mu jot a génn ak ñëpp, Zuna moo ci gën a bizarre. Mu expliquer ko situation bi yëpp, wante kii di yaay ji nga xam ne xaalisu Zuna rek la gisoon, mu tontu ko ne ko tombee waral ay gaaf, li ngay wax nii yëpp sa imagination la rek. Ba pare ne ko fan nga toll ci projet mariage bi? Gojo tontu yaay ji ne ko waxtaan naak Zuna ci affaire mariage bi, mu ne ko dina ci xalaat. Ba pare kii di Gojo di xalaat naan yaay ji lim ko wax dëgg la, simple gént la rek, kon warul nekk di ci xalaat xalaat gu bëri googu, ndaxte loolu gént rek la mën a doon. Ba pare nu muy toogee di xalaatee noonu, Zuna woo ko téléphone, jéggalu ko bu baax, ne ko démb soo gisee ma sangu ba daj, dama doon bañ a am ak yow rapport, ndaxte ñun sunu aada daf ñoo tere sëy ak ki nga xam ni du sa jëkkër. Mu ni ko guddi gi ba mu gënee xaaj, dama muuroon sama kanam bañ sa xel nekk ci man, wante maa ngi jéggalu bu baax. Ne ko su dee toll na la foofu léegi, nangu naa sëy ak yow. Ne ko xoolal bés bu la neex ñu def sunu mariage. Kii di Gojo bég lool. Ay bés yu bari jàll, mu invité Zuna ci këram pour présenter ko yaayam. Ba nga xamee ni Zuna yegsi na ci kër Gojo, ñoom ñett ñëpp ñu bég lool, nekk ci salle bi waxtaan. Kii di Zuna kontaan lool ci yaayu Gojo, mu wax Gojo ne ko kontaan na lool ci goro bu mu am. Ba nga xamee ni waxtaan nañ ba pare, Gojo ak Zuna dem seeti ji benn waay bu tudd Monsieur ak Pa, muy nijaayu Zuna. Nijaay ji moom it dëkkoon ci kër gu rafet, dalal leen, waxtaan ak ñoom. Kii di Zuna présenté ko nijaay ji, ne ko kii moo ma war a takk. Ba nga xamee ni jóge nañ kër nijaay ji di dem, Gojo laaj Zuna ne ko lan moo tax seen famille ñu leen di tuddee tur yu bizarre yi? Ak Pa mooy loxo, lan moo tax ñu tuddee ko loxo? Kii di Zuna tontu ko ne ko dañ kaa tuddee loxo ndaxte amul ay loxo. Gojo foog ni da koy mbalak, ñoom ñaar ñu tàmbalee di ree. Ba nga xamee ni ay 3 weer yooyu jàll nañ, Gojo takk Zuna ba pare organiser benn mariage bu rëy. Mu amoon ay invité yu bari. Ci biir fête bi, Nga xam ne invité yëpp a ngi toog di seetaan marié yi, musique bi di jolli. Kii di Zuna dem ba ci DJ bi ne ko mu jox ko micro bi pour mu am lu mu wax. Booba kii di Gojo mi ngi jàkkaarloog Zuna di ree, foog ni moom moo rey gaynde gi, di wax ci xelam naan kii su xamoon lu koy yoot. Gojo di gën a ree. Kii di yaayu Gojo moom mi ngi doon xool doomam ji, moom it muy ree, kontaanoon lool ci doomam. Zuna jàkkaarloog invité yi, sant leen ñoom ñëpp ba pare na leen am na koo xam ni maa ngi koy sant bu baax, ndax sudul woon moom duma am lii nii tey. Gojo ak yaay ji di ree ba pare di tàccu, foog ni ñoom lañuy waxal. Kii di Zuna eggale waxam ne maa ngi sant Ayaani bu baax, sama doomu ndey, sama xarit. Kii di Gojo xawa waaru, ndaxte Ayaani ci seen làkk mi ngi tekki abalekatu bopp. Zuna di yeggali waxam ne Ayaani, maa ngi lay sant bu baax, ndaxte sudul woon yow duma am góor gu mel nii, gu rafetee nii, te tamit duma mën a def sama vengeance. Kon maa ngi lay sant bu baax. Léegi nag mun naa la delloo li nga moom. Kii di Zuna tàmbalee di tourner boppam. Gojo, ñi mu ànd ak at yaayam, ñoom ñëpp ñu toog benn place tiit. Ñeneen ñi nga xam ni ay invité wu Zuna lañ, ñoom ñu jóg di tàccu di reetaan. Kii di Zuna di yeggali waxam ne Ayaani, maa ngi lay sant di la gërëm, jot na nag nga jël li ma aaloon. Kii di Gojo mi ngi tiitoon toog benn place, xamul lan moo xew. Benn soxna ñëw ci géew gi ci wetu Gojo. Soxna soosu moo doon Ayaani. Mu ñëw ba ci Zuna, jël li nga xam ni mooy ñaari loxoom teg ko ci boppam, tàmbalee di ko xëcc ak doole. Kii di Zuna bopp bi taqale kook baat bi. Invité yi di gën di yuuxu di ree. Kii di Ayaani jël bopp bi teg ko ci baatam. Zuna di continuer di ko sant. Kii di Gojo tiit ba saw tubéy ji, ba pare di woo yaay ji. Zuna nga xam ni baat rek la dese, mu ñëw ba ci Gojo, jàpp ko jàpp bu dëgër, ne ko léegi nag mun nañ tàmbalee sunu mariage. Gojo di yuuxu di woo yaay ji, tubéy gi mu soloon tooy xepp, muy yuuxu di jooy. Kii di Zuna ne ko su ma amul bopp danga may ragal, kon xaaral ma won la sama kanam dëgg. Kii di Zuna amaat beneen bopp, kanam gi ñàngoon lool, ba pare mu tàmbalee di foon Gojo. Gojo wocc fu mu taxawoon yépp, ba pare wax Zuna ne ko lan moo tax nga may def nii? Soo ma bëggul doo ma bàyyi rek ma dem. Zuna tontu ko ne ko lii nii ma lay def nii du woon pour man. Mu ni ko dama amoon benn xarit bi nga xam ni nit la comme yow, ma dundoon ay tolof-tolof yu metti, moom rek moo ma comprendre, jàppale ma. Ba nga xamee ni dem na ba nekk mag, yaayam feebar génn àdduna, bàyyi kaak alal gi mu amoon lépp. Mu ni ko kooku pourtant nit ku baax la woon, nga dem ci moom triande ko xaalisam, yàq xolam, yàq àddunaam, muy taxawaalu ci mbedd mi, foo ko fekk muy toog di jooy. Ñu teg ci ay fan yu néew, xel bi dem mu dof. Ñu tegaat ci ay weer yu néew, muy misère ba génn àdduna. Mu ni ko toog naa ay at yu bari di ko jooy, ma foog ni yaa ngi koy rëccu, ma gis la yow ak sa yaay ngeen di kontaan di reetaan di ko célébrer. Kii di Gojo sukk ci suuf, jàpp bopp bi jommi. Ba pare lu gën a garaaw xewaat ci réception boobule. Kii di monsieur Akpa, invité yi ak DJ bi at képp ki nga xam ni Zuna invité na la, ñoom ñëpp soppeeku doon ay rab yu ñàng lool, ba pare wër Gojo ak yaay ji di leen reetaan. Kii di Zuna waxaat Gojo ne ko, mu ni ko gis nga kër gu rafet gi ma dëkk nii, musula nekk kër, ay armeel la. Ba pare mu dolli ci Gojo ne ko yow dof bu rëy nga, yaa ngi fàttaleeku ba ñuy doog a gisante, nga ni ma loo tudd, ma ni la Zuna, nga ni ma Zuna mooy nit ku amul bopp, lan moo tax say waajur di la tuddee tur boobu? Ma ni la amuma bopp moo tax. Ngay ree, boobu sax mënoon naa la comprendre, wante ba ñu demee ci sama ndijaay monsieur Akpa, nga laajaat ma même question boobu, ma ni la ndaxte sama ndijaay amul ay loxo, ngay ree foog ni dama lay tooñ. Kii di monsieur Akpa ñëw ba ci Gojo ne ko sama jarbaat lim la wax dëgg la, awma ay loxo, loxo yii nii ma yor dama ko àbb. Kii di Zuna ñëw ba ci monsieur Akpa ne ko léegi jaratul ngay àbb kenn loxo, mun nga jël loxowu Gojo. Ba pare kii di Zuna woo famille yam bi yëpp ne leen yéen ñi nga xam ne manqué ngeen ay cër, jël leen cëru sunu gan yi ñu seet si tey. Ñi nga xam ne ñooy famille yu Zuna song Gojo, yaayam ak ñi mu àndal, tàmbalee di leen def lu metti ba keroog ñuy génn àdduna. Su dee da ngeen a bëgg a xam lu tax Zuna di venger wu, at kan lay vengeel, at li tax mu koy vengeel, su dee bëgg nga ma defar vidéo boobu, wax ma ko ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.